Balaa jëlee ni boole ko.
Ci lii.
Doomu yaa ko moom.
Ku ci bëgg sa yaay, defal nii sa loxo.
Yow mi ji naa.
Bëgg sa baay.
Mi dal ma bëgg naa la.
Defal nii sa loxo. Buuba, Buuba Coppet. Bay Laay.
Réew mi yaa ko moom.
Bay Laay. Bay Laay.
Yow Adama, sama jigéen baa ngi nii.
Doomu Jokkul. Wol ma aada. Aka jong ma, aka rafet. Waaw, waaw. Su yàggee neex.
Ah, ada gitu dong.
Fii lay xewee.
Yow Adama.
Di la bëgg baax a baax a baax. Di bëgg waa télé bi yëpp, di bëgg Fall Ndiaye ma toogal. Waaw, perte na sunu xarit, sunu doom nday muy Xalifa moo xewle. Bu xewlee def initiative bu mel nii, woote la fi jël. Bu ko defee ñun ñëpp dañuy ñëw, xam nga, jàpp ci, parce que Tëngéej réew la ñu woote. Tëngéej benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Te ku ne xam ne ni ku xam Xalifa xam Ahmed Dieng. Suma xarit la, suma lépp la, comprendre nga? Moo tax bu xewlee damay bàyyi lépp lu may def daal di ñëw, comprendre nga? Di leen bëgg bu baax a baax a baax a baax. Waaw, day wane ne rek Tëngéej ñun am na lépp, xam nga, li ñu am war nañ ko mën a exploiter, xam nga, bañ a dem fenn pour wàllu yoon sa dëkk dëkkul, comprendre nga? Kon loolu sant la, sant bu baax a baax a baax, xam nga, ñu gën a góorgóorlu, gën a véhiculer, di ñaan waa Tëngéej nag nañu jàppale gars yi, parce que am nañ initiative, am nañ expérience pour def yenn yi, mais moyen moo amul, comprendre nga? Na ci mairie bi jàpp, ñëpp jàpp ci, parce que lii dafa war a am lu bari bari, parce que vacances la ne, comprendre nga? Yàlla Yàlla yokk jàmm.
Ah, Ahmed Dieng, di nuyu ki nga xamante ni mooy moo ñu andi fii nii, muy Khalifa Dieng, mu doon koo xamante ni lu waay xewle rek mu bàyyi lépp ñëw. Xam nga, fekk si la, moo tax tey ñu mën a ñëw tey fas yéene ànd ak moom tey bés bi quoi. Di wax ne macha Allah quoi, mais initiative bi rafetlu na ko trop, macha Allah, parce que lii dafay war di am chaque week-end, chaque week-end, artistes yëpp di daje fii nii ak suñuy soppe, suñuy am di jàmm di ñëw, ñu leen di bégal. Xam nga, ci ay vacances la nekk, ci été la nekk, ñu dañoo war a di génne di ñëw fii, di fekk si fii, ñu leen di bégal, di wax seen xeet yi baax a baax. Loolu mais kontaan naa si lépp quoi.
Alors, donc ban message ngay lancé donc autorité yi ñëw jàppale
Waaw, li may message bi may lancé mooy képp kuy autorité rek dëkk si département bi, rawatina département de Rufisque, war ngaa mën a ñëw di teg doomi Tëngéej ji loxo. Mu ngi noonu quoi, parce que Khalifa Dieng tey li mu organisé nii tey ay caaxaan, xam nga, financement bu doy la laaj, xam nga, ñuy dellu rek di ñaan autorité yëpp ñuy ñëw di jàpp si événement yi bu baax a baax a baax a baax. Bu ko defee ñëpp mën nañ si gis seen bopp quoi, parce que moo gën tey, moo gën xale yi dugg si géej gi di lab, xam nga, mooy loolu. Parce que bu ñu jàppale tey ba ambiance bi tey jëm kanam tey, xale yi mën a ñëw di ñu seetaan, di ñu bëggee, ñu kaf di ree, bu ko defee xale yi dinañ wàññi di dugg si géej gi di lab. Mu ngi noonu quoi, message boobu laa amoon lu may jàllale quoi.
Waaw, ñu ngi leen di remercier si laaj bi, di nuyu vraiment ñi nga xam ne ñu ngi teew fii yëpp ak seen téléspectateurs yi. Dañu teew si bés bi parce que Khalifa dafa di nit koo xam ne lu moo nekk mu ngi ci, lu ma taxaw mu ngi ci sama wet. Donc bu organiser lu mel nii, muy ay activités yoo xam ne day développer la culture lébu. Donc tege ko fii si tefesu Sine bi, dañ ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax, di ko remercier, di ko jàppale aussi, di ko encourager si activités yi muy def au niveau de Rufisque, mais particulièrement au niveau de Rufisque Ouest.
Alors tey autorité yi, ban taxawaay la ñu war a am pour jàppale la jeunesse?
Waaw, li ñu gis nii, je pense que autorités yi war nañ ci jàngat lu bëri que ne jeunesse yi en fait am nañ ay initiative, mais amuñu appui matériel et financier pour def toutes les activités yi nga xam ne moom la ñu def. Donc vraiment ñu ngi lancer un appel à toutes les autorités locales et administratives ñu jàppale la jeunesse, mais parce que ne serait-ce que pour ñu mën a développer la culture lébu, mais aussi le développement à la base, c'est important parce que l'État mënul def lépp. Il faut que autorités yi locales yi jàppale jeunesse bi pour le développement de leur communauté.